Ni moom moo di Mouhamed Bilal Diatta day jël. Ah, on y va. Mouhamed Bilal Diatta.
Doom day, siyaar naa la.
Dellu siyaar baax a baax.
Saa xamee nga ma de, xamee naa la de.
Xamee nga ma?
Waaw.
Fu ma xamee?
Mooy télévision bu baax bi, site bu baax bi.
313.
Moom la.
Waxal ci kaw.
Mooy site bu normal bi. Moom la waa Sénégal bëgg ba bitim réew. Ba yéen a ngi am jàmm.
Sant nañu baax a baax.
Alhamdulilah.
Tey nga ñëw ci Mouhamed Bilal Diatta, maire bu Kër Massar Sud. Le lion de Ousmane Sonko.
Waaw.
Ci kaso bi nga bëgg ñu voilà wàcceel. Instant bi mi ngi ci kaso bi.
Waaw.
Bëgg wax Sénégalais yi dégg la wala état du Sénégal.
Waaw, dañoo ñëw rek pour wane ko ne moom feeñ na ba pare, mais dañ koy wane waat rek pour président Macky Sall bàyyi ko xel. Depuis premier jour koor gi ba léegi mu ngi si kaso bi ak ay moromam, mais moom maire la. En tant que monsieur le maire ci Sénégal fii ñuy tëj monsieur le maire, mais loolu amul fenn. Te pourtant waxu fi loo xamante ni war nañ ko mën a tëj, loolu mënul nekk. Moo taxoon ma ñëw tey pour gars yi bàyyi ko xel, xam ne fu mu nekk du place am, ak ay moromam tamit fu ñu nekk du place am. Mais moom en tant que maire, may ñaan président Macky Sall mu bàyyi ko quoi, parce que dafa am liggéey bu koy xaar Kër Massar bu mu commencé woon, mu nekk liggéey bu am solo.
Fële ci Kër Massar, est-ce que ba ñu ko jàppee ba suñu bisu tey jii nii, sentir ngeen quand même yenn xaw a manquement wala sooxe yoo xam ne am na ca maire ba mu jiite woon?
Mais borom kër bu newul si kër, kër gi dina am sooxe de. Borom kër bu newulee si kër, kër gi fu mu jaar sooxe. Waaye nag ñun ñi mu fa bàyyi ñu ngi def le maximum, xam nga, pour jàpp ci bagage yi, mais moom su fa nekkoon ci la affaire yi di gën a baax. Waaw.
Kon instant bi, le fait que ñu téye ko nii, bu ñu ko gaawul bàyyi, mën na jur ay sooxe yu bare bari.
Non, moom dafa nekk jàmb, kii liggéeykat la. Nekkul sax lu ma nekk ci moom moo tax, mais kii liggéeykat la, kii jàmbaar la.
D'accord. Yéen fële ci Kër Massar, est-ce que yéen a ngi pare ay plan d'action yoo xam ni pour
Waaw. Waaw, am na lu ñu jotoon dóor, ñu ngi ci ndànk-ndànk. Mais xam nga ñun président Sonko daf ñoo yar si loo xamante ne nii ñun duñ def fitna, duñ def violence, duñu taal, duñu sànni xeer. Loolu président Sonko moo ñu ko yaree. Suñu action yëpp xam nga mooy lan? Comme ni ma def nii, ñëw dénoncer, di ñaan président de la république mu bàyyi ko. Yaa ngi dégg? Ñu ngi koy ñaan, man dama koy ñaan, man Ablaye Wade bu Kër Massar, mu bàyyi Mouhamed Bilal Diatta mu ñëw kon na liggéeyam. Man daal loolu lay ñaan. Waaw, mais action yi ngay wax noonu yëpp weesuwul li ak woo média yi di dénoncer ak di ñaan, mais du ñu taal, du ñu lakk. Te moom maa ngi dégg procureur bi mu chargé dossier am ne moom day financé, mais kii ban financé? Kii du financé. Ku muy financé pour gars yi di taal? Kii loolu di kii, man ak moom ñoo nekkandoo depuis booy. Kii loolu di jikkoom. Non, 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 moom sax musul bëgg sax gars yi di taal. Yaa ngi dégg? Événement nag bu amee boo ñëppay pëcc xoo. Yaa ngi dégg? Yàq.
Woote woon résistance.
Non, non, résistance boo déggee mu woote ko, xam nga lan la waxoon? Bu fekkente ni ñun joxuñu suñu àq, loolu la ñuy wax. Te nag boo xoolee ba xool réew mi, lu fi am amul fenn.
Ñu dégg ko mu ni def na santé gratuite foofu, yéen ñi fare ca gox ba.
Waaw.
Santé gratuite.
Dama ni la waa Kër Massar ñoom xam nañ si dara. Ba d'ailleurs sax bu mu demee États-Unis yoonam bii passé, indi na ay lal pour ñi nga xamante ne nii dañoo feebar, pour occuper hôpital yi. Ci la ko président de la république Macky Sall si lañ ko téye nii. Mais man damay ñaan Macky Sall le président na bàyyi Mouhamed Bilal Diatta mu dellu si liggéeyam, moo gën. Waa Kër Massar dañ ko soxla. Mouhamed foofu du place am. Macky Sall, yow yaa ñu njaboote, yow yaa suñu papa, yaa suñu lépp, mais ñun dañ lay ñaan, ñun xëccoowuñu ak yow ak le monsieur le procureur, ñoom ñëpp dañ leen di ñaan nañ ko bàyyi, ak ñu ne si kaso bi ñu jéggal leen, bàyyi la ñu dellu seen kër. Bu ko defee ñu mën a continuer di doxal. Ah, maa ngi rappelé tam benn affaire. Waaw, dafa am loo xamante ne ni maa ngi koy wax di ko ñaan Macky Sall le président, élection yi di ñëw moom amul droit bokk. Loolu tam dama ko koy rappelé quoi, warul bokk. Parce que bërëb bi ma taxaw nii, wax naa ko léegi si benn ay site, bërëb bi ma taxaw nii am na ay bakkan yu fi tëdd. Maa ngi dellu tam di ñaanal ñooñu, Yàlla yërëm leen. Dañ doon xeexal le président Macky Sall pour mu falu, xeex nañ ko ba mu falu ci lan ci troisième mandat. Kon moom na respecté ñooñu, na respecté bakkan yooyu tëdd fii. Ñu ngi koy ñaan, moom warul bokk, te na bàyyi suñu président Ousmane Sonko mu doxal, na bàyyi président Sonko mu doxal, parce que dafa war a doxal. Man li may wax nii moom la waa Sénégal wax, moom la waa Afrique wax. Ousmane Sonko le président dafa war a doxal te day doxal.
Mais yow, loo wax ci Ousmane Sonko Barth jamono ji tàng na de.
Non, loolu moom du ma si wax.
Lu tax?
Parce que le président Sonko waxu ci, man du ma si wax. Président Sonko lu mu wax rek, ñun loolu la ñu wax. Man mii loolu laa wax man. Mais comme waxu ci, ñun sax duñu wax ci loolu. Parce que boo xoolee sorteem bii passé, mi ngi naan nit day ñëw taal sa buntu kër, nga dem du xool, mu wëlbati ko dem taal sa kër. Ñun lijjanti wuñu affaire Barth. Xam nga lu ñuy lijjanti? Focus 2024, le président Sonko ci biir palais bi, incha Allah.
Jaajëfal ko bu baax a baax a baax a baax moom mbokk boobu. Waa ay bindi arab laa gis de ci loolu. Lii lu mu doon nii, Abdou, jëlal ma lii. Ceci à notre voilà, dirigeant politique, administratif. Moom loolu li ngeen bind ci tubaab, moom ngeen bind ci arab.
Waaw, li ma bind moo di, mun naa ko traduire ci olof, maanaam moo di dafa am ñaari xeetu nit bu bokk ci askan bi. Suñu baaxee, xeet yooyu bu ñu baaxee. Waaw.
Iza salahu salahu naas wa iza fasadu fasadu naas.
Sinfaani min ahli naas iza soliha, iza soliha ñaar.
Soliha naas.
Wa soliha naas wa iza fasada fasada naas.
Fasada naas.
Ala umara wal fuqaha.
al
Voilà, loolu mu ngi tekk ni ñaari, dafa am ñaari xeetu nit yi nekk ci biir mboolo bi, ci askan bi quoi. Suñu baaxee, dëkk bi baax. Suñu bonee, nit ñi baax. Maanaam bu ñu baaxee rek nit ñi baax, bu ñu bonee du maanaam loolu lu mu tekki mooy nga xamante ni ay journaliste, ay intellectuel, ay juge, ay procureur, ay kii ni ñu ko waxee ni chef coutumier, ay chef religieux, ay imam, ay responsable, ay notable, suñu dëggalee seen biir ci kaw suuf, dëgg buñ ko sosal, buñ ko sax fexe ba mu sax ci kaw suuf, askan bi day baax. Mais bu ñoom bu ñu tax bu ñu seetaanee ak kii bi, dëgg bi ndaxasal, askan yi dañu sonn. Xam nga, parce que yonent bi biñ moom sallallahu alayhi wa sallam moo joxe hadis bu wër këng la, dafa ne ñaari xeetu nit suñu baaxee, ñaari xeetu yooyu noonu, des communautés parmi les peuples, suñu baaxee rek askan bi seen léppay yomb, seen léppay baax. Imaginez ni ku lay jàngal wala ku lay yar, sa papa bu baaxee, bu lay yar da ngay baax. Sa président su baaxee, yow lu baax ngay def. Kana xamoon ni nit ñi li ñu mere nii di toj di kii nii, jëfu nit ñi la, jëfu yenn responsable, parce que dañuy seetaan booy, maanaam dañuy merloo booy ci loo xamante ni suñu jógara def safaan. Moo war ñoom dañu war a jëkk baax. Mooy ki lay jàngal dafa war a baax, ki lay yar dafa war a baax. Boo nekk boo amee patron bu baax, mu jàngal la métier boo pare bàyyi ci yow ay valeur. Soo demee boo bare kii boo berewu rek ak say daara, lu baax ngay mu mujjee wane nit ñi, parce que loolu la ñuy def ci sa xel. Léegi lii nii dama bëgg message bi képp kuy arabophone, képp kuy lakk arab wala képp kuy jàngale ci daara, nga jot ci, nga jéeme ko di ko jàngal say taalibe ci daara ji, wala boo gëne wala boo demee ci minbar en tant que imam, na nga ko wax. Te am na ñu ko commencé, am na ñu ko yàgg def, mais lii mooy dëgg solution bi pour dëkk bi mun a baax. Ñaar ñeent, maanaam ñaari xeet yi la rek: ñi nga xam ñoo yore wàllu alaxira, ñi dëggal ñi, maanaam ñi wane nit ñi lu baax, wala ñi taxaw ci lu baax, wala ñu défendre, wala ñi seede lu baax, wala ñi araftu ñi nga xam nekku ci lu baax, ak ñi nga xamante ni ñoo yore wàllu aduna, mooy président bi, mooy juge bi, mooy procureur, mooy administrateur, mooy kii niñ ko waxaate ni ñi yollo wa lépp luy wàllu aduna te ñu ci am ci responsabilité. Loolu moo tax lii ma ne lii faw moo génne ko ci sama xol, dama ko yàgg xalaat te lii pour loolu la. Ak tamit bii troisième mandat bi, troisième candidature ak deuxième quinquennat bi ma bind fii nii, bii nii. Nii le deuxième quinquennat. Ouais, waaw, lu leer nekk le lii dama bëgg message bi mu jàll, ñëpp jot ci. Waaw, toute l'étendue du Sénégal ak ñi nekk ci diaspora ak àdduna ak communauté internationale. Te nañ wax sama waa suñu waa ji mu teg bal bi ci suuf ñëpp.